Asalaamaaleykum, direction Ndangalma ak la Marraine. Gis ngeen ko, actuellement ñoo ngi nii di dem. Lépp loo xamante ne rek lañ fay dem di koy wuti yi, dafa fekk ne daa jóge ci jaam yi ñëw ci ñun. Su ko defee ñu nit joxaat ko jaam yi. Loolu la marraine bi wax. Nee nañu Davida, waxal ma ni gars yi gis naa ci jàpp gi ñuy jàpp ci social bi, mais defaluñ ko ko moom, mais borom bi lañ ko defal, te ku defal borom bi après moom moo lay fay. Donc mi ngi ciy remercier également képp koo xamante ne rek collaborateur nga, ku ci mel ni tey jii équipe bu Ndakaaru TV, mais ay magam yi nga xamante ni également jàpp nañ si, ay xaritam, ay am ni jàmmam. Nee na mënul fay ñëpp, day ñaanal ñëpp rek. Su ko defee lépp lu mu ci am rek comme yiw nañu ko ñun ñëpp bokk. Soobee Yàlla, direction baa ngi noonu Ndangalma, big up.
Bi nekk 500. Bi jël 550.
Waaw, salaam salaam, ñoo ngi nii nag dugg Ndangalma, waaw, dëkk bu ñu naan dëkku séeréer yi. Léegi nag DG mooy dawal wala waay.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, le plaisir de vous servir saa su nekk ak votre serviteur Davida, mais également ak marraine bi Aminata Ka. Fii la ñu ñëw nag ci Ndangalma, ñu war a waxtaanee li nga xamante ne rek moom moo di koor, waaye tamit wax social. Donc ñu koy ñaanal tawfeex bu fan ak tey. Big up ak sama cameraman.
Diouf laa tudd, sant Diouf. Léegi nag li ma gis ci weer bi, weeru koor bi moom, bu mu weeru koor gi bu mu génnee ba léegi dafa neex, te neexaay bi yal na jëm kanam. Gune yi lu ñu mën ren yal na ñu mën daaw lu ko ëpp. Neex na trop te Yàlla tax. Waaw, weeru koor bi moom dara daxu ko. Li ma ci gis, waaw, li ma ci gis sama kër ak kër feneen na fop lépp a neex. Yal na nag léegi ni déwén yal na gën a neex noonu. Ñu fekke ko, ku fekke ko ren nag ku fekke déwén. Waaw. De xale yi toujours maa ngi leen di wax rek neen toog leen benn béréb, bay leen dox, ndax dox dafa baaxul, ndax jamono bi dafa suppeku. Léegi sama set yi bu may yendoog ñoom ci wax rek laay yendu, ndax mënuma noppi, ndax gune yi boo leen bayee ci seen bog-bog moom dara baaxu ci. Il faut nga wax li nga mën. Waaw, lu ñu doon wax ñu wax ko gune yi ci jàmm ak salaam. Boo ko toppee yal na nga am jàmm, boo ko toppee yal na la Yàlla may jàmm. Loolu la daa ci gis moom. Waaw, waaw, merci waay, jërëjëf.
Li ma xam ci Aliou, mën naa fanaan fii ba bot set te du jeex. Man booba maa ngi ñëw, dama bëgg nu jël ko roof ak roof. Bu ngeen demee Ndakaaru ba may dégg, bo ngeen dégg li may wax. Wolof bi nag jagut setut, ndaa man dinaa wax li ma dégg ci olof, duma ko waxe ci séeréer, ci olof laa koy wax. Nuyu naa ñëpp ak waa Samxaadaan. Aliou Sène ñoo bokkoon kër, gis ngeen kër gi maasala to dina yaatuwaat. Maa ngi koy ñaanal ñoom ñëpp. Maa ngi jëkke ci Mod Sène mi nekk magam, teg Aliou, teg Mod Sène moo nekk magam, teg Moussa Sène, ñooñu sama doom la, ñoo bokkoon benn kër. Yaayam sama mag la, mosuñoo xuloo, mosuñoo xitante dara. Ci njël bi laa bokk. Loolu moo tax bu ma déggee gis nga dama daw commencé di feemu ndax kontaante, ndax Aliou nit bu baax la. Xele yi kër yi baayam moo ma yar, moo tax ma jóge mbel xaa ul ñëw si Ndondol, ñëw fii Samxaadaan. Baay Mbay Seen maa ngi koy gërëm ak njabootam, maa ngi gërëm am Mod Seen, maa ngi teg Moussa Ndig ak rakam ya nekk Ndakaaru, ñoom ñëpp. Jéeg yi ci kër gi sama biir bi ñoo ko yore. Damay jóge sunu kër, am naa fa doom de, sunu njël bi dafa nekk ay benn. Ñii yu nu yor ñu ngi su sunu kër, kër bi njël bi benn la, dañoo liiñe, ñoo bokkoon benn kër ba ñu jóge fii ñëw fii ñu dëkk fale. Dégg nga Aliou Sène, waa kër gi yëpp te ma leen ay gërëm di leen sante. Waa jéegu kër gi bu ma déggee fii jóge sama kër dama ñëw fi, ma ne jéeg yi ana sama bool yi, mu ne ma mère Thiaw kaay toog, ma toog fii ak mère Sey ñi. Dañuy defar bool bi ba mu fees, ma lekk ba suur, ñu indi ndox, indi guro. Ndeeseen mi nga xam ne jigéenam la, day jaay ndeki. Bu ma ñëwee du ma jël ndeki. Aliou bu amee ay gan, gan yi sax damay nekk fii di fecc di taasu balaa gan yi. Aliou du mën a te liggéey, ndax li may wax booy daw ñebe sunu kër ndax mbégte. Aliou yal na ko Yàlla may li nit yi, nit lu mu bëgg yal na ko defal Aliou Sène waa kër gi yëpp. Modou sama doom bi Koli Fay moo ko yar, sunu xale yi Mod Sène moo leen yar, di leen jàngale ne yaa say caw bàyyi leen sunu seen njaboot bi suñu loxo. Mod Sène yal na ko Yàlla fay, Moussa Ndig yal na Yàlla fay. Sa baay iñaanut, damay toog mu toog, boo ko gisee ñu toog dangay foog ne dañuy wax dara, boobu lu gën ci man lay wax. Aliou Sène nag soxoruñu, njël bu mag la ñu yor, atan nu njël yi, atan na borom waa Samxaadaan yëpp. Ku dugg fii dangay lekk ba suur. Xaalis bi waxuñu ko, lu ñu mën leen a ñaan nag waa Ndakaaru, sunu xale yi di jàng, dama bëgg yéen yëpp ngeen jàppale ñu sunu xale yi ñii mën a am liggéey. Ñun maire yi ñoo ngi toog fii Samxaadaan, amuñu lu ñu jàpp. Boo amul loo jàpp fooy jëm? Danga mën a am loo jàpp. Boo amee loo jàpp sa doom ñu jàppale ko ci njàngam yi. Dégg ngeen sama xale yi nag, xale yu góor yi ak yu jigéen yi, dama bëgg ngeen bu ngeen ñibbee ngeen jàppale ma sama njabootu kër gi, njabootu Aliou lañu. Ndax ku ñàkk Aliou moo ñàkk, ku am Aliou moo am. Su ma ñàkkee Aliou moo ñàkk de, ndax aw ma dara, moom laa yaakaar, ñoo nekk sama doom bi. Aliou Sène yal na ko Yàlla fay. Aliou leen ñii yët jóge Ndakaaru def ngeen yu rafet, loolu mooy ngor, ngor.
Boo goree, boo àndee ak nit gu gor, dangay xam ne man ànd naa ak nit bu gor. Yéen a ngi jóge Ndakaaru yendu ci koor gi. Maa ngi toog ci sunu bontu kër, ma gis oto bi di baagante ba ci ngoon bi, may laajte, ma ne waaw, lu xew ci sama këru mag bi? Nga xale bi ñëw ne ma, ah, Aliou moo am gan. Gan yi nag dañoo am ndogu. Ma gis jeeg yi yor bool bi, ma ne ah, taatanta, ah, ganu Aliou Sène kat la àndal, lu ñu neex laaj. E ganu Aliou Sène kat te la ñu àndal. E lu ñu neex laaj. E xale yu baax yi kat te e lay àndal, lu ma neex laaj. Taatanta, taatan fii la ndox bi wala ngaan taatanta. Taatan fii la ndox bi wala ngaan taatanta. Taatan fii la ndox bi wala ngaan taatanta. Yëpp. Ma ne ganu Aliou Sène de jël nañu raccord bi yëpp ay tooy. Tooyal mag yi, tooyal xale yi. Gan yi kat jël na raccord bi yëpp ay tooy, gan yi yëpp ay tooy waay, yëpp ay tooy. Maa kontaan ci yéen wallahi. Aliou Sène, yal na nga am ndam. Aliou Sène, yal na nga am ndam. Aliou Sène, yal na nga toog fii ba yóbbu ñu Makka ak sa gan yi. Maa ngi leen ci sa ginnaaw, maa ngi leen di jàkkaarloog yéen, ngeen jàppale ma xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi. Xale yi nag dañuy jàng, ngeen dimbale yow sama xale yi. Xoolal ñi am bac, ñi am bac yi, jàppale leen xale yi am bac, ñu mën a liggéey. Ñi am bac, déposé seen kayit yi, to kayit yi, ah, woowe nañ ko, ngeen jàppale xale yi. Ku am bac ngeen jàppale ko, ku amul bac ngeen jàppale ko, ñi am BFEM ngeen jàppale ko, ñiy wut BFEM ngeen jàppale ko ngir Yàlla ak yonante bi. Léegi lu ñu mën a liggéey ci Samxaadaan bi ba ñu mën a dem, ñun maire yi, ñaan naa leen ngeen may ñu liggéey projet yi. Ngeen def woo Aliou Sène, ñu defal le projet, ñu mën cee liggéey, ñun maire yi ak suñu jeeg yi. Jeena jëf waay. Kii nu mu tuddati? Sama ndey dike bi, Aminata, dégg nga li ma la wax? Dégg nga mère Sey Thiaw li ma la wax? Man dama yàgg a kontaan ci yow, bi ma ñëwee nga toog ci basang bi, kontaan naa. Li ma bëgg nag, nga jàppale ñu, xale yu góor yi jàppale ñu, ngeen ñu jàppante, nga defal ñu fi ay liggéey, ñu mën a liggéey, ngeen mën a ànd ak Aliou Sène, waa dëkk bi mën a ànd ak yéen. Loolu rek la ñu bokk. Yëf yaa ngoonu, salaamaaleykum. Li ma mën a wax yëpp, suñu fanaanoon fii du jeex.
Am lu baax. Addina bi ñu nekk tey moom, boo jéemut, doo mën dara. Ñun ñi mag, ñi nga xam ne ñu mag lañu sax, léegi dañuy fexe ku nekk nga mën a am ci loo jàpp. Waxatuma nag gune gu ndaw goo xam ne gune gu tuuti la. Danga war a jéem pour nga bu ëllëgee nga mu am ci loo jàpp ak sa njaboot. Waaw, jërë ngeen jëf. Aliou moom ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant nag, ak waa kër gi yëpp ak yéen ñi fi ñëw. Bu déwee nag, balaa ngeen di ñëw moom, di ngeen indi lu gën a bari lii. Waaw.
Jeeg yu baax yi, ma leen di sant, mag ñi ak ñi ci topp, sant naa leen. Ñoo tax ma nekk fii tey, ndax ñoo ma doon dimbale. Dama sonoon. Yal na leen Yàlla fay. Lu fi nekk tey ñoom ñoo ko tax. Ndax su ma jóge woon fi ndax liggéey, du ma nekk fii tey bo lii am. Waaye fu ma nekk dama leen di gërëm, ndax ñi taxaw fii ak ñi ñëw ak ñi ñëwut ñoo ma jàppale ba ma ñëw ba fii. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a yaakaar. Yal na leen Yàlla fay. Yal na ñu am jàmm. Maa ngi leen di sant, mënuma koo wax sax ba mu jeex. Yal na ñu am jàmm. Ku nekk li nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal. Waaw. Aliou de sama doom la, waaye doomu Samxaadaan yépp. Waaye man de bañaluñu ma dara. Suñu sañoon tey, maa ngi Abidjan, ñu yóbbu ma Makka. Bañaluñu ma dara ci àddina. Lu ma bugg ñu ngi ci. Lu ma bugg to amuma ko, dama ko waxut. Maa ngi leen di sant foofu, di leen gërëm. Waruma leen a sant sax, wax a tax rek, waaye waruma koo taxaw di ko wax. Waaye waa Samxaadaan daal, gërëm naa leen, sant naa leen. Ñoo ma omat ba ma ñëw ba fii. Xam naa li ma daj, xam naa fi ma jóge. Yal na leen Yàlla fay. Loolu daal ma wax naa ko. Waaw.
Ñi may
Seetaan, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëw indi teraanga bu mag bi ngeen fi indi tey ci weeru koor gi. Maa ngi leen di leen sant, di leen gërëm, di sant Aliou Sène mi nga xam ne moo tax ngeen ñëw. Gis nga Aliou Sène, man ci sama jëmu bopp de mënuma koo fay, ndax Aliou Sène xam naa lu mu liggéey ci man. Man damay jóge sama kër ne Aliou Sène ñëwal, damaa bëgg a dugg ci sa bopp bi. Mu ne ma lan la? Ma ne ko daa am lu ma soxla. Mu jox ma li ma soxla, ma dem. Bu ma neexee, su ma amee ma ñëw jox ko, su ma amut ma toog ko, du ma wax dara. Aliou Sène yal na fi toog boy raam. Aliou Sène yal na fi toog ba ëpp papaam ay fan, moom ak yaayam. Yaayam nag, ba ma ñëwee doon xale bu tuuti ci kër gi, jëkkëram mooy sama magu jëkkër, yaayam uuf ma. Lu ne mu di ma ko wax, lu ne mu di ma ko wax, moo ma tax a toog fii ba heure bii. Mère bi boo xam ne amoon na nu mu meloon tey ba nii dem naa bu yàgg, waaye mère bi siisuma, waxuma dara, ay doomam waxuñu ma dara. Gis nga ay doomam man lañu gën a bëgg ne seen yaay. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yal na leen Yàlla defal cat, defal leen jàmm, ñu gudd fan, toog fi boy raam ak seeni njaboot. Yéen ñi nga xam ne yéen a jóge fii ba ñëw indi teraanga bi, yal na ngeen gudd fan, seen salaire yal na gën a yaatu. Man de gërëm naa leen, sant naa leen ci seen doxin bi tey. Maa leen gën a kontaan.
Maa ngi tudd Sali Sène, dëkk Ndondol Samxaadaan, di rakku Aliou Sène, di seen cadette, étudiante à l'université de Thiès. Vraiment rafetlu ko lool, rafet na trop, kontaan nañ, macha Allah. Waa Ndakaaru TV ñëw nañ fi, liñ indi bëri na, macha Allah. Teraanga yi gis nañ lépp, di kontaan, di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal mu gën a yokku bu baax a baax. Waaw. Sama mag baax vraiment, bëgg ay waajuram, bëgg ay rakam, bëgg ay magam, macha Allah, am respect ci nit lool sax. Waa, bañaluñu dara aussi. Nekk fii aussi di marabu, di jàppale ñëpp. Kër gi macha Allah, yéen xam ngeen sax ni mu demee, ñëppay ñëw, mu leen di jàppale bu baax a baax, sans difficulté vraiment. Waaw, man may am ci moom mbégte bu rëy tamit, ndax moom vraiment nit ku baax la, jàpp ma, jàppale ma ci sama étude, vraiment bañu ci dara tamit, waaw. Vraiment mu doon condition yu xaw a doy waar tamit, ndax ku ne étudiante xam ne vie bu difficile la, c'est pas facile du tout. Il faut que ànd na ak patience ak góorgóorlu aussi ak muñ, loolu rek lañ fa nekkee, ndax dañ fay nekk ça fait 3 mois yoo xam ne di nga ko fa nekk, doo mën a ñëw ci sa famille bi gis leen. Mooy loolu, ñoom ñooy nekk fii di la envoyé ngay dund di lekk yooyu. Aussi xam nga ñëw bi yombul, boo gisee sax bu ñëwee doo mën a ñëw ay weekend yooyu, parce que transport bi dafa metti, ndaxte boo nee Ndangalma, Ndondol bokk ci département Bambey, région de Diourbel la aussi, di commune de Ndondol. Depuis ñu nekk fii aussi, gis nga tali bi yàgg na lool. Dama juddu fekk fii tali bi ñu koy defar, def ko rang-rang, moo ngi nii jusqu'à présent, kaas nañ ko ba sonn, mënuñoo fexe ba am tali. Metti na trop nag, ndaxte booy ñëw, boo wàccee ba Ndangalma pour nga egsi fii rek, gis nga dafa metti. Mu doon loo xam ne trop buñ sañoon ñu am ku ñu ci jàppale, ndax transport yi boo jógatee, même boo jógee fële 2 heures sax, bu la neexee mën nga egsi fii ay 15 heures. Kon bu ko defee xam nga ñëw bi day yomb trop sax, waaw. Y a beaucoup d'insécurité parce que boo gisee étudiant kii université yi ñu ngi ko tabax ci àll yi. Région boo dem nag presque ci àll yi la nekk, ndax yow da ngay jóge ci ville bi war a jàngi, boo logewul campus dafa metti. Même transport bi gis nga bus bi mën na la fee bàyyi, da ngay obligé nga dox, te alors que loolu wóorut. Amuñu kii, amuñu ko ay logement yoo xam ne ci biir université bi yoo xam ne ñëpp mën nañoo loger foofu, ndax sécurité xam nga foofu la ëppee. Ñëpp buñ loger woon foofu peut-être problème du am, mais gis nga ñii dañuy loger, ñii duñ mën a loger. Bu ko defee nag da ngay obligé di paas, boo amul loo paase xam nga da ngay obligé nga dox nga dem jàngi. Ci dox boobu nag lu ne mën na la cee fekk. Resto université yi gis nga 19 heures lay ubbi, nga war a jëli reer, amoo beneen choix. Bu guddee 19 heures Nga dem jëli reer, xam nga balaa ngay egsiwaat 20 heures yooyu. Mais loolu aussi wóorut, nga dugg ci àll yi yooyu. Ainsi loolu rek moo waraloon li xewoon temps yee. Mu metti ñu torop sax, ñu koy jooy di ko ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjanaay firdawsi. Metti na torop vraiment. Ah, sage-femme yi vraiment ñoom war nañoo changer tam seen doxalin, parce que metti na trop. Dara gënul metti yow nga yóbbu sa jabar hôpital, yóbbu ko ngir mu accoucher ak nouveau-né ni mu neexee ci ay waajuram, nga dem yóbbu sa soxna, ñu ne la noonu ngay ñibbiwaat, gisoo soxna, gisoo doom. Loolu dara gënu koo metti ci kaw suuf. Tax na tam ñuy lancer sage-femme yi, ñoom ñu gën a góorgóorlu bu baax, bàyyi négligence bi ñu nekkee, parce que négligence rek moo waral loolu. Ndax ku ñëw 9 heures ba 5 heures du matin te mënoo leen def ci moom lenn, xam nga loolu baaxul. War nañoo xoolaat seen bopp bu baax, yokk seen yërmande torop, ndaxte ki ñëw moom feebar, yore métit, ñëw si yow pour nga dimbale ko aussi, ngay yéex di doxale neneen tamit ba mu demee nii, rafetlu wuñ ko vraiment. Waajur yi boo gisee ñoom comprendre ñu, ndax pour ñoom boo amee bac rek kut kooku dangaa war a am ci loo jàpp wala dangaa war a commencer am liggéey, alors que tel n'est pas le cas. Étudiante vraiment neexul. Ku sañoon tamit instant bi ñun ñëpp suñu rêve du lenn loo xam ne dañoo war a tekki ngir dimbale suñuy waajur, moo nekk suñuy rêve chaque jour fu ñu mënti nekk. Buñ nekkee fee chaque jour ñu ngi rey suñu bopp pour nga mën a valider, dem sa valider sa première année, jàll deuxième année ngir am sa licence. Mais boo amee sa licence aussi, yaa ngi naan gis nga dëkk bi nu mu méttee léegi. Yow léegi da ngay am sa licence ba pare taxaw di wër, doo am fenn foo jàpp. Waxatuma la nga inscrire master, nga dem ba am sa master 2, gis nga chômage bi nu mu bëree, te da ngay am sa diplôme ba pare di ci xool. Kon nag ñun ñii nga xam ne ñun ñooy étudiants yi, suñuy rêve yépp lu tax ñu tekki ëllëg la, te moom la ñuy ñaan Yàlla. Te buñ demee fee dañuy góorgóorlu. Neexul tamit, ndax da ngay jóge fii dem dëkk ak ñoo xam ne mosoo leen gis, ñoom xamoo sax fan lañ dëkk, nga dëkk ak ñoom. Waaw, nga gis ñoo xam ne mosoo leen xam sax ngeen nekk, xam nga vie bu metti la. Te foofu il faut que tam ci sa éducation, bu fekkee dangaa nekk koo xam ne dangaa mal éduqué, foofu dund bu metti lay nekk. Mais bu fekkee ñun ñi xam nga boo jógee village moom am na yu bëri xam nga ko, danga ciy adopté wu ci waru lekk yeeg yooyu. Ñun moom lu ñu gis dinañ ko mën a gérer, mais du ñëpp nag ñoo ko mën. Waaw, am na ñoo xam ne resto day togg, ñoom duñ ko préféré lekk, dañuy xooli leneen. Moo tax nag ma ne la patience bi il faut ñu am ko, parce que boo ko amul mën na laa tax a dugg loo xam ne naka su dul noonu la, te loolu boo ko defee doo jàll, ay empêchement lay indi. Ah, loolu mun doy na waar daal, te du ñëpp ñoo koy def aussi. Peut-être ñi koy def xam nañ ne ñoom xamuñu lan moo leen yóbbu foofu, mais yaakaar naa ku xam lan moo la yóbbu foofu, ni nga jógee fii, niñ la éduqué fii, boo demee foofu moom ngay continuer di ko dund. Dara warulaa jaral aussi ngay changer say habillement wala say comportement, dara jaru ko aussi. Loolu la rek. Peut-être ñoom dañ koy def ngir am ci leneen wala kii, alors mooy loolu daal.
Ndakaaru TV ña ngay discours ne jaaraama waa Simena Kahe.
Lire le journal ke Ndakaaru TV ña ngay discours
ne jaaraama waa Simena Kaye.
Ne jarama wasimena kaye. Lire journal ke Dakar TV jangay discours.